Sine, Binta Gueye, Ahmed Diouf, Kanjima Makhtar, Astou Sey, Rougui Aw, Alioune Gadiagalaay Diop, Khady Thiam, Khadija Thiam, ñoo ngi koy nuyu moom également, Natouche Assine, Khady Koli, Mame Diarra Diop, Awa Sène, ñi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi. Binta Saax bu Déthié Fall également, Elisabeth bu Sonko, yéen ñëpp ñu leen di gërëm bu baax a baax. Daouda, kon ñu jàll ci beneeni dossier, keneen koo xam te ne daal dinañ ko si teg loxo également, muy ki nga xam te moo di Alimatu Sadi Gueye, moom mi nga xamante ne également styliste la, waaye également bokk na si ñi nga xam te ne ñoom lañu wax ne ni ki démb teg nañ leen si loxo, moom aussi par rapport ak xaalisu fonds force Covid 19 boobule. Moom aussi dossier am lan lañ si mën a jàpp?
Moom it Ab lan la? Styliste.
Styliste, waaw.
Moom boo koy jël ci ban ministère nga ko war a yóbbu?
Culture.
Moustapha Mbaye.
Culture.
Foo koy yóbbu?
Abdoul Aziz Mbaye.
Abdou Aziz Mbaye, autant pour moi. Foo koy yóbbu?
Culture.
Baba Amdi.
Culture.
Foo koy yóbbu?
Culture.
Ministère culture ba tey laa des.
Démb kon xanaa dossier culture la ñu
Waaw kay, tamit Covid 19 bi, signe bi li gën a positif culture la.
Cas communautaire.
Cas communautaire la démb. Waa culture la ay woon, tey santé dinañ ci ñëw, nañ xaar lay daas tempo tempo ñu ñëw.
Fii ba mercredi comme.
Yow nañ jël temps bi, bu lekk lanc bi, nañ def nànk rek, lu fi nekk dinañ ko xam. Ki nga xam ne moo di Alimatu Sidiya Gueye.
Sadia.
As man di Sidiya laa.
Ah, Sidiya, d'accord, je pense que Alimatu Sadi lañ ko duppee quoi.
SID si la.
Waaw.
Ok, déet, day leer rek ma xam ne mun parfois nit di wax, man may tiim di wax yow tiim. Ok, Alimatu Sidiya Gueye. Moom dossier wu 50 millions lañ koy toppee.
50
millions de francs CFA. Moom ab styliste la. Ca mbirum Covid 19 ca boppam, enquête ba la mu wone mooy ca ministère culture et communication, kii di Alimatu Sidiya Gueye dafa représenté woon sous comité sectoriel. Ci tutelle googee, ñoom dañoo jotoon lu mat 50 millions ci via benn chèque bu jóge trésor, ñuy émis ko ci ordre compte couturière et créateur associé du Sénégal, logé dans les livres de la Banque islamique du Sénégal. Leer na.
Compte bi banque islamique la nekk.
Waaw.
Ok.
Waaye compte la boo xam ne ci ban tur la nekkoon? Mooy compte boo xam ne dañ koo tijji ci couturière et créateur associé du Sénégal. Ay jamonoy association la, maanaam jamono bi nga xam ne buñ naan bu leen dajaloo, ba leen dajaloo Covid bi da leen di laal, nekkate gaa yee ngi dajaloo.
Virtuellement.
Ah déet, est-ce que physiquement amu si aussi? Xaw ma ndax dégg nga ma. Li paradoxe ci mbir yi, au moment où ñu ne ñu l'heure est grave, nous sommes en danger, li ñuy bañ ngeen dajaloo, Baba Amdi am na ñu mu dajale fee, Abdou Aziz Mbaye am na ñu mu dajale fee, mais tey ki nga xam ne mooy Alimatu Sidiya, moom créateur yi, moom ak couturier yi dajaloo nañ. Lan mooy dossier wu ñoom? Dañoo waroon defar ay masque.
Ñoo doon ñaw masque yi quoi.
Waaw, dañoo waroon ñaw masque.
Ok.
50 millions ñu waroon see defar ñaata? 100 000 masques.
50 millions mooy njëgu 100 000 masques yi.
Waaw, mooy couturière ak créateur associé du Sénégal, ñoom li taxoon ñu jox leen 50 millions yi mooy dañoo war a defar 100 000 masques, mooy boobu nga doon sol, te kenn ku nekk am na ca photom, ku xool photom tey mer.
Amoon naa si bu ñaaw.
Ok, benn rafetu ca. Masque yoo xam ne 100% coton la waroon doon, 100% coton moom la waroon doon. Laaj ma benn masque ñaar la waroon jar.
Wax ñu.
Fii lañ ko defaree de, consommation locale, 100% coton. Masque bu nekk 500 francs la waroon jar.
Ah waaw, boo jëlee 100 000 masques multiplié ko par 500 dem wala jox 50 millions.
Waaw.
Xanaa.
Alimatu Sidiya moom Ginnaaw gi nga xam ne tijji nañ seen compte couturière et créateur associé du Sénégal. Ñoom objectif bi ñu amoon mooy ñu jox leen lu mat 50 millions, ñu ñëw si lu mat 100 000 masques 100% coton. Masque bu ne li mu war a jar mooy 500 francs l'unité. Waaye li tax ñu teg ko loxo mooy amul benn pièce justificatif bu mu mën a andi teg ko ci table bi. Maanaam fan la ñu jëndee masque ba, ña doon ñaw wëñ ba, fuñ ko ñëwee ak fan ak fan ak fan ak fan ak fan la jaar, andiw ca benn pièce justificatif.
Ak ñan ñoo gañe woon ci kii? Xam naa ne du benn atelier, xam na ñëpp la dañ koy séddale.
Ñu ne la aucune pièce justificative n'a été déposée. Maanaam biñ ne ko Alimatu Sidiya, yow ak ña nga àndaloon, ñu ne jox nañ leen 50 millions, ngeen ne da ngeen di defar lu mat 100 000 masques 100% coton, benn bu ne war a jar 500, xaalis bi jot ngeen ko. Léegi ana masque yi? Li ngeen ñëw anamu? Kan ngeen ko jox? Ku ko takk? Ndax biisoo takk, iboo takk, ndax amet wala peer, wala ndax waa 313 jamono googu dañ ne leen yéen am leen masque, wala waa Grand Air jox, maanaam Grand Dakar jox nañ masque yi, ban bàyyi jënd gox ngeen ko jox, foo leen ko jaayee? Andiwuñu si dara. Xaw ma ndax dégg nga ma tubaab boobu moom dégguma, waaye xam naa ne boobu dégg naa. Mooy aucune pièce justificative n'a été déposée. Benn wëñ sax andiwuñu ne jënd nañ temps si wëñ. Waaye léegi kii daa war a ñibbi.
Na leeral rek.
Léegi fan la dugal 50 millions yi?
Dossier yaa ngoog tàmm dossier yaa ngoog.
Ah, d'après Libération nii la ko andee. Kenn ku ne da laa andil détaillé la.
Kon daal tailleur yi, ah, nañu wax rek ba xam kan moo bénéficier woon ci marché bi, ku si gagné woon, kan la ñu séddale woon ne diw yow tant de masque ngay defar ñu fay la lii, wala yow tant de masque ngay indi ñu jëndee ko tant.
Ah,
Nañ leeral rek.
waa ji nee na ma rectifier, peut-être Sadia la, waaye fii de Alimatu Sidiya Gueye lañ bind, peut-être foofu dafa jum. Et effectivement t'as parfaitement raison Ahmed, beneen journal bi Sadia la bind.
Sadia la, parce que Alimatu Sadia tur ba sax ci kaw Alimatu Sadia la waaw.
Waaw, d'après Libération moom Sidiya la bind, mais bu nekkee l'Observateur Sadia la bind.
Alimatu Sadia.
Kon Sadia la, loolu du problème. Sidiya ak Sadia moom amul problème. Diggante A ak I amul problème. Li am problème mooy 50 millions yi fan la jaar.
Surtout c'est la grande interrogation.
Léegi nag benn dossier wa ngi nii.
Moom aussi waaye ci loolu ba tey ci affaire.
Et effectivement c'est Alimatu Sadia Gueye styliste, jot na 50 millions. Léegi na ci andi ay firnde.
Nañ leeral.
Nañ leeral lii wa tax ginnaaw gi nga xam ne àndiwul benn document bu koy firndeel moom, loolu moo taxoon.
Ana Ana xaalis bi.
Ana xaalis bi? Lii Badara naan ana xaalis boobu it moo ngi noonu. Maanaam si gàttal, trois dossiers yi nga xam ne moom la ca mën a wax par rapport ak si Alimatu Sadia, par rapport ak si Abdoul Aziz ak si li nga xam ne moo di Baba Amdi. Bu nekkee Abdoul Aziz moom xaalis fa mat na ca 150, bu nekkee Baba Amdi mat na lu mat si 112 millions, bu nekkee si Alimatu Sadia 50 millions de francs CFA.
Baba Amdi. 12. Total bi de xanaa war na mën a def 300 et tuutee koy manqué xanaa.
Léegi nag mu amaat ñeneen ñoo xam ne tey yoon aussi da leen topp.
Muy ñeneen ñoo xam te ne boo moytuwul ñoom également dinañ leen wóolu ca kanamu yoon. Waxuñ sax ci cadre DAGE, l'ancien DAGE ministère des sports bi nga xamante ne moom également bokk na si ñi ñu teg loxo, waaye ak ñeneen ñoo xamante ne selon les informations ëpp na 50 10 personnes.
Léegi tey par rapport ak si lii benn ministère la ba tey, mooy ministère culture.
Est-ce que xam nga?
Après nag dinañ ci ñëw, mooy li tax ñu tàmbali li information yiñ ca mujjee am, ndaxte nee nañ la parallèlement toutes les procédures ont été enclenchées sous la houlette du ministre de la Justice pour la poursuite des anciens ministres présumés Impliqués devant la haute cour de justice qui tient son premier dossier.
Gars yi am nañ liggéey.
Dégg nga, ñu ne la parallèlement, toutes les procédures ont été enclenchées sous la houlette du ministère de la Justice pour la poursuite des anciens ministres, pour la poursuite des anciens ministres présumés impliqués devant la haute cour de justice qui tient
son premier dossier.
Maanaam premier dossier bi haute cour de justice nar a lijjanti mooy l'affaire Covid 19, parce que
Mbaadu liñ naan.
Ordre maanaam décroissant lañ ko tàmbalee, du plus petit au plus grand.
Mbaadu liñ naan bala ngaa jot ci borom kër gi jaare ci surga ba pare.
Waaw, maanaam ordre décroissant la. Comme ñoom dañoo nekkoon ay ministre, haute cour de justice nga leen mën a toppee, mais fi ñu toll nii téye nañ ñenn ñi. Kon da ngay jàpp ne bu ñu téewee ñenn ñi ci yenn ministères yi, xam nga ne kon am na feneen fu ñu jëm. Léegi nag mu bokkaat ca beneen, mooy tey ñi nga xam ne nii jàpp nañ leen, ñoom ñooñu dañ leen convoqué aussi.
Te boo moytuwul garde à vue lañ jëm.
Waaw. Tey am na ñu ñu convoqué bu 15 heures jotee. D'après info yi nga xam ne moom lañ ci wax, ñoom ñëpp dañuy ay risque
mandat de dépôt.
Mandat dépôt. Ñan la ñu convoqué? Maanaam jàppal ne dossier wu Covid 19 fi ñu toll nii, jàppal ne ñi nga xam ne li leen di xaar, dossier mën na plus de 400 kilos. Je te le jure, Ahmed bu ree waaye.
Dama xam ne daaw kayit ak ni mu oyofee, boo ko naree teg fii ci balance, di teg di teg ba am 100.
Nee na.
Tegaat ba am 100 muy 200.
Nee na un dossier près de 400 kilos, le dossier soigneusement archivé dans les cartons pesant au total près de 400 kilos. Covid 19 bu dossier matee kayit bu matee 400 kilos, man kay dama naan mbaa sama papa bokk ca. Ah déet kay, xaaral ma xool ko ndax jiitewul woon association sax. Ah déet, wóorul de, chemin de fer la, cheminot la. Ah déet, ah wóorul te ah da nga xam.
Foo ko nga laaj ko ñaata lañ ko seen doon.
Ah Fi ñu toll nii, ku koo fi am mag wala waajur wala kilifa ku fi jiite woon association, demal woo ko. Pour bilaay maa ngi wax loo xam ne gars yi ngi koy kafe.
Astafurlah.
Ah gars yi kat ndaje la ñuy gis, ndaje buñ gis rek ñëw encaissé. Paa bi mbaa amul woon association ay enseignants yooyu amul.
Non, paa bi moom déedéet.
Sama xel mën na dal.
Duggul ci yooyu, déedéet.
Ah?
Duggul ci yooyu.
Ah xanaa association des télé des DG amul de ak réalisateur bisous.
Bis yow dégg naa réalisateur yi, technicien yi, yow yaay seen président.
Déet, ah man daal leen laa wax, man fi ñu toll nii moom kenn man mënumaa miimal kenn. Man suba kuñ ne ma jiite woon nga fi boo amoon nga ndaje, maanaam paa mba maire bu fi amoon mbootaay wala paa bu fi amoon mbootaay mën nañ laaj. Ah déet, ndaje la 400 kilos.
Déet, man loolu lépp daf may kaade instant yi ñi ci doon xuloog ñi ci doon xeex, instant buñ toogaatee di seetaan nii xanaa ay reer dina leen jàpp.
Te ndeysaan nag ñun ñoo si gën a waaye di ceeb ak dëwlin lañ doon jox ma ceeb, jox ma dëwlin, ceeb, dëwlin ak saabu.
Ay ceeb yoo xam ne sombi nga leen doon def.
Yàlla bu ñu jox saabu boobu, benn baaru saabu bi ba daggal ñu ko, jox ñu ceeb bi séddale ko. Naka de ñun heure bi ñuy xëccoog ñun ceeb ak saabu ak benn butéelu dëwlin ak macaroni.
Ni nii di ran.
Ak macaroni di ran, naka te gars yi ay millions lañ doon séddale.
Wax nga dëgg, macaroni yi. Ah waaw, El Hadj Ibrahima, ñooñu tamit xëy na dinañ leen dugg.
Non. Mu amet moom dañuy ànd heure bu ne si télé bi, ma ne ko mbaa diw bokk ca, mënumaa wax nag. Waaye moom sous contrôle judiciaire laa ne. Ah en tout cas mbirum Covid 19, ku ca am papa wala nga am ca nijaay, am ca maam mu doon imam ak loo mënti doon, demal nga nekkoon ndax mbootaay bi nga jiitee woon wala regroupement bi nga yoroon. Maanaam fi ñu toll nii man koo ne ma président association wala président mouvement, dama naan la mos na, parce que ñoom lañ doon jox kat. Léegi dossier boobu di 400 kilos yooyu, jàppal ne tey ca mardi cas communautaire moo nar a amaat. Xamuñu lan moo nar a xewaat. Jàppal ne six personnalités clés Ci ministère de la Santé, ñoom ñëpp war nañoo dem wuyu ji ca Division des investigations criminelles. Il s'agit de Ousseynou Ngom, actuel DAGE ministère de la Santé. Ousseynou Ngom, ki nekk DAGE ministère de la Santé, actuel DAGE ministère de la Santé. Aussi Ousseynou Ngom moom dina wuy ji.
Ci ñi la war a wuy ji la.
Waaw, damay ba ñu juum, da ngay vérifier mu leer nga wax.